Nga nekk ci réew, réew mi am lum la lebal, te ñi la ko lebal di ay nit ñu baax, di ay nit ñoo xam ni yell nañu lu nekk, mérité nañu lu nekk, loo yanu ñu yanule la ko. Ah, nit ñooñu dañu am méritu nga déglu leen. Loolu moo tax tey bi nu ñëwee ak yéen, li nga xam ni sante nañ ko Yàlla mooy alhamdulilah bi ma commencé, Yàlla delloo si suñu doom yi nga xam ni nang enlevé woon nañ leen, parce que man mësuma nangu ñu utiliser le mot détenu. Dama ne woon ay otage politique lañu. Far Déthié bi mu jàkkaarloog juge bi, mu ni ko dañ ma enlevé, il a raison. Ñu enlevé suñu doom Ahmed Aïdara, enlevé Guy Marius Sagna, c'est-à-dire jàmbaar yi nga xam ni ñooy suñuy jàmbaar, fit manqué wuñ ko. Su fekkoon ne duel rek la, ñoom seen épée du damm. Suñu jàmbaar yooyu la ñu enlevé, jàmbaar yi jigéen, soxna Maam Jaara Fam, ku nekk xam courage am. Ba pare nag ñu ñëw bafouer les institutions. On nous parle d'institutions, naan article 90 institution la. Waaw, Assemblée nationale nag, député nag, immunité parlementaire la. Doon naa ko wax, dama ne bu ñu nee dañuy jël immunité parlementaire Ousmane Sonko, ma ne leen non, non, immunité parlementaire peuple bi la, parce que immunité bi jox ko boppam, peuple beeg ko jox. C'est-à-dire tout ce que le peuple donne à son député, muy loolu di immunité parlementaire, moom la ñu jël bafoué ko, fekk un député en session, ñu jël ko ne ràpp tëj. Loolu teguñu ko fenn, te lu amul woon Sénégal moo am léegi Sénégal. Loolu nag Yàlla dogal na biñ koy sentir ñun di ko mettitlu, dafa am ñu ko séddoo ak ñun, dafa am ñoo xam ne dañ ko bokk ak ñun. Dafa nga ne démb benn kilifa daf ma ne, te kooku imaam la, mu ni mës ngaa gis tribunal boo xam ne 80 personnes ñu jàpp leen 10 fan, ba pare wëlbatiku ni leen relax pur et simple, dem leen. Parce que effectivement boo nekkee ca salle ba xam ne defuñu dara, boo nekkee ca salle ba xam ni aba avocat jàmbaar yi nga xam ne xam nañ luy droit, parce que droit nag léegi wax dëgg Yàlla war nañ defaat assise droit, ndax am na ñuy tricher di utiliser droit, am na ñu bëgg a déstabiliser réew mi di utiliser droit, am na ñuy jaar ci palanteer bi di utiliser droit, mais am na dëgg-dëgg les orfèvres de droit yi nga xam ne moo tax nit ñi bëgg droit, ñooñoo ngi fi ba léegi. Ñooñu ñooy expliquer le droit. Bu ñu amee benn procureur bu ñu yónnee muy def naka sudul noonu, dina am ñu dox ci diggante bi wax droit ba ñu xam ne mooy droit, mooy sunu jàmbaar yi ñu àndaloon keroog, muy les avocats. Jaaraama ñoom, yal na leen Yàlla fay. Waaye itam doon nañ ko wax ci nopp garmi, ndax am na ñoo xam ne bu am na réquisitoire boo xam ne bu avocat yi doxul woon ci diggante bi rek musiba am, mais heureusement dox nañ ci diggante bi te juge bi déglu na avocat yi, te avocat yi expliqué nañ le droit. Su ma gërëmee ñooñu nag, ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal réew mi. Ñi ñu seqal réew mi mooy kilifa diine yi. Kilifa diine yi, wax dëgg Yàlla, insensible luñu ci li ñu ata li ñu dal. Wax nañoo ak ñun itam, ñaan ñu li nga xam ni mooy tiitaange gi nga xam ni moom lañ def ci réew mi, te ñun defuñu ko, waaye ki ko fi def mooy kiy tooñ di dëkk di tooñ. Te nag Sénégal dañu war a jàng nag, xam nag ni tooñ nag, wax dëgg Yàlla, ñu bañ a àtte kiy tooñ, bañ a àtte kiy fayu, te seet na kiy tooñ, parce que dañu war a seet attitude yi fu mu jóge. Sëriñ si, kenn ku ci nekk bi ñu nee le 29 wax nañoo ñun. Imam yi def nañ ci ay prêche, wax nañoo ñun ci kenn ku ci nekk kuñ ko séqal. Ay kilifa dignitaires yoo xam ni ñenn ñi ay retraité lañu, ñenn ñi ay kilifa lañu, di ay kilifa aada, ñoom ñëpp wax nañoo ñun. Ay observateur, ay banquiers ci lañ bokk, ay fonctionnaires internationaux ci lañ bokk, ñëpp wax nañoo ñun. Waaye dafa am ñoo xam ne dañu yore seen liggéey, te contexte bii ñu nekk di contexte Tabaski, am na ñoo xam ne ci la seen liggéey di gën a dox. Maa ngi xalaat tailleur yi. Am na benn tailleur boo xam ne xale yaa ngi koy def TikTok, daf ni moom ca 8 juin ba nëgë ni bu ko Ousmane Sonko libéré wul du dellu ca machine ba, du sax ñaw ñawu Tabaski. Yooyu kenn mënu ko fay. Il faut que ñooñu ñu déglu leen, parce que ñun réew mi ñu ngi ñuy déglu. Kon nag ñun itam il faut que ñu déglu réew mi.
Borom salon de coiffure yi, ku nekk xam na ni bu feet di jot ci la seen liggéey di gën a dox. Artisan yi, bu feet di dox ci la seen, bu feet jotee ci la seen liggéey di gën a dox. Ñi nga xam ne ñooy jaay xar ak éleveurs yi, yebal nañu Ismaïla Sow, dama koy tudd parce que ku nekk xam na proximité ak président Macky Sall. Bi ma jëkkee woo, dama ko ne: Ismaïla, rey ci Yàlla lañ ko séentu, dem leen ngeen wax ak seen kilifa googu nga xam ne lu fi xew moom la, ak ay conseil constitutionnel am ak ay procureur am, moom moo leen sant li nga xam ne moom moo merloo réew mi tey. Te loolu du leader yi concerné wul leader yi, peuple bi ci seen bopp ñoo jóg, ñoo mer, ñoo ne li Macky Sall di def dootu fi am jaan. Loolu ñu constaté ko. Marché yi ñu ci bëri dañoo dugg fanaanal, ñu wëlbatikooti, ñu nekk ci période aj, ci période aju Màkka lañ nekk. Waaye ku bëgg a génn këram sax ne da ngay dem aéroport pour jëli vol sax, yaa ngi tiit. Te loolu ñun du suñu cër. Examen yi, ku nekk xam na ni bac technique baa ngi ñëw, te itam fekk examen fin d'année yaa ngi fi. Dégg naa am na école yoo xam ne dañ ne woon élèves yi malgré seen examen yi bu ñu jàngi. Ñun ñii du ñu def, duñu nangu loolu mukk ci àddina, ndax jomb nañ loolu, jomb nañ ko suñu digganteeg nit ñi, jomb nañ ko parce que kenn jiwuñu loolu. Kon ñuy dalal xelu parents d'élèves yi, di wax parents d'élèves yi ni leen ay parents d'élèves ngeen, ay parents d'élèves lañu, mais yéen la ñu am, te yéen ñooñu yéen a def tey l'opinion nationale ñii ma cité ñëpp. Kon ñooñu nga xam ne il en reste d'autres et d'autres ñoo xam ne wax na ñoo ñun ak suñuy mbokk ak suñuy militants, les jeunes ci seen bopp, ku nekk di woote, ku nekk di wax. Taxaw nañu keroog man ak Ousmane Sonko mii, am benn jigéen bu dox ba ñëw ni ko bu marche dee am le 29 na nga moytu te bu la kenn sore. Kooku xoolal souci boobu mu def, xoolal xalaat boobu mu def, mu ñor ko lool. Ba mu ñëwee di dox, da ngay jàpp ni kii ku am soxla la, mu ñëw di ko distaane, mais booba sécurité am ak intégrité physique am rek, booba loolu la kooku doon xalaat. Ñooñu ñëpp nag wax ak ñun, ñu déglu leen bu baax a baax a baax a baax, ñu bokk ak ñoom bu baax a baax xalaat, nekk en communion ak ñoom, parce que ñooñu lu ñu bëgg lu nekk ñoo cay jàmbaar, lu ñu xalaat lu nekk ñoo cay jàmbaar. Te kenn ku ci nekk nag bu ñu defalee suggestion ñaan ñu leen, li nga cay teg mooy ñu ngeeg sunuy carte. Ah, affaire baa ngoogu nag, bu leen def loolu, ndax ñun bàyyi leen ñu rek, ñun ñu ngeeg sunuy carte, ñu gëm leen nag, ndax gëm a tax ñu nelaw a tax ñu gëm dee. Looloo tax tey jii le 29 ñu joxe woon rendez-vous. Rendez-vous boobu ñu joxe woon nag, dañu koy demu, defatuñu marche, dañ koy bàyyi, dañuy reporter marche bi, ndax contexte bii nga xam ni moom laa wax te nga xam ni moo nekk ci réew mi. Donc la marche du 29 dañ koy reporter ba beneen date bu gën a favorable, boo xam ne ñii ñu waxal ñëpp wax nañoo ak ñun, parce que dañ ko bu ñu neexoon nag ak du ñii naa sax man defoon naa sax inter barki démb ba mu neex ko dajale ay nit, meeting ba thème bi du woon dara dul saaga ñu. Loolu rek moo doon thème bi, parce que ñoom nee naa leen